France ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Lat Diop ma ca kaso ba, la muy dund mitti na tatar. L'Observateur moo ko bind. Bil yéenekaay bi mi ngi ñuy xibaar ne moom directeur général LONASE ba woon, ay mesures conservatoires yu tar la ñu ko tegal ca kaso ba. Bloqué nañu ay compte bancaire am, oto yi mu amoon teg nañu ci loxo, saisir yëpp, saisirale résidence principale am, te yamaluñu ko foofee ndax bien immobilier bu mu am teg nañu ci loxo. Ci jamono joj moom Lat Diop ma nga ca kaso ba. Keneen ku nekk ca kaso ba di Bougane Gueye Dany ma ca maison d'arrêt et de correction bu Tambacounda ak na mu fa nekkee, Tribune nee nañu tax na waa kër mi di waa Gëm sa bopp jóg. Mobiliser nañu société civile bi ci réew mi, mobiliser communauté internationale bi ngir ñu wax ci, ndax fa mu nekk ca Tamba moom Bougane Gueye Dany, cellule ba ñu ko dugal 40 doomi aadama ak juróom-ñett ñoo fa nekk ak cet amu fa. La fa am, Tribune nee nañu mooy ay conditions hygiène yu yéeme te doy waar, conditions yoo xam ne danger la ci ak wér-gu-yaramam moom Bougane Gueye Dany. Noonee ñu ko def ak fa ñu ko dugal la Sénégal nee nañu moo waral coalition bi mu bokk di coalition Sàmm sa Kàddu mer nañu ci ba fut. Journal lay fu ne ko wane nañu ko démb ci conférence de presse bi ñu gonte woon ñoom waa Sàmm sa Kàddu. Kàdduy Thierno Bocoum, kàdduy Pape Djibril Fall ak kàdduy Barthélémy Dias ci xët mu njëkk yéenekaay bi ñuy ñaawloo ko naqarlu li seen waa ji Bougane Gueye Dany di dund. Téye gi ñu ko téye moom Bougane Gueye Dany, Barthélémy Dias nee na dañ ko jàpp otage te ñi ko def jubluwoon ci dara lu dul bëgg a néewal doole seen coalition bi. Moom mi tête de liste bu coalition bi di Barthélémy Dias, Source A nee nañu jéggalu na démb ci saaga yu mu saaga woon ca Tambacounda, waaye nag dànkaafu na gaay, nee na du may kenn mu di ko kókkali baa mu koy njaay cekke. Li mu woon Ousmane Sonko démb ca conférence de presse ba, Walf Quotidien nee nañu romb na kokkaleeg njaay cekke, dem na ba di ko méngale akub cancre dib naxa-naxa. Nee na ENA gi ñu leen di former, bu dee dafa nar a continuer di former ay cancre yu mel ni, jar nañu tëj ko, ndax bu ñu demee ba ay nit di génne ca ENA te mënuñoo wax français bu jub, loolee mooy tukkital àdduna. Amadou Ba nangul na Ousmane Sonko li mu doon sàkku. Yëral xët mu njëkk Le Quotidien. Keroog bi Amadou Ba defee ab conférence de presse ba nuppi, Ousmane Sonko dane woon Amadou Ba bu ñemee nañu ko maye ci ab débat public. Débat public boobee Ousmane Sonko doon sàkku ci Amadou Ba, Le Quotidien nee nañu Amadou Ba nangul na ko ko ba ne ko yaa ko tere neex, bu yàggee ci yow la yàggee, seetal fu la neex, heure bu la neex ak nu mu la neexee ñu defe ko noonu, foo ma woo ma wuy si la. Lise ko nañu wuré wa dem na këng, waxi mag dem dañ tàlli bàgg war na mbaam. Amadou Ba nee na Ousmane Sonko débat public bi nga bëgg may naa la ko. Journal bi nañu léegi nag yëf yi mi ngi des léegi ci premier ministre Ousmane Sonko. Sonko dos au mur fi mu nekk ni lay jeex na, ndax Ousmane Sonko ab débat public la bëggoon diggam ak Amadou Ba. Amadou Ba nee na ko des na ci yow. Soxna Zahra Iyane Thiam, mandataire bu coalition Jàmm ak Njariñ, di ko dëggal ci xët mu njëkk Vox Populi, nee na Amadou Ba mi ngi xaar Ousmane Sonko ngirub débat. Ñun pare nañu, ñoo ngi koy déglu, na wax fan la ko bëgg ak ban heure la ko bëgg, ndax bu ñu ca tolloo état bi dana publier compte yu ñu certifié. Laaj la bu journal bi di laaj. Laaj beneen bu yéenekaay bi samp mooy est-ce que du bëgg a neutraliser dualité bi dox diggam ak Bougane Gueye Dany moom Ousmane Sonko, moo tax mu yëkkati fii coowal débat public diggam ak Amadou Ba. Journal L'Info nañu ak lu ci mën di am daal, Ousmane Sonko dëkk na Amadou Ba, Amadou Ba nangul na ko débat public bi. Léegi nag Ousmane Sonko la ci askan wi di déglu. L'Observateur nañu askan wi dégloo ko xaar ab débat public duñu ko gis, ndax débat ba du am. CNRA tere na ko. Fi mu sukkandiku moom CNRA ba interdit débat bi, L'Observateur mi ngi ñu koy wax. Opposition bi jóge ci nguur gi fi jóge di régime bu Macky Sall bëgg a nëbb seenug tële ak bëgg a wut immunité, moo tax ñu daw song élection législative yi. Abdou Khadre Sall, président bu mouvement Askanu Sénégal, moo ko wax. Wax ji mi ngi ci xët mu njëkku Direct News. Leeral na ca waxtaan wa it ne moom liste Pastef bi lay woote. Dem na bay xam ne ne législatif yi ñu jëm koy bu jàppee ko deuxième tour élection présidentielle yi ñu génn, ndax ak régime bu mu mën di doon dafay soxla majorité ngir mën a doxal programme am. Abdou Khadre Sall ne sunum réew di Sénégal li mu soxla jamono ji moo di ay institution yu dëgër te indépendante ngir réew mi mën a naat. Askan wi li ñu bëgg te di ko xaar ci ñi fi nekk mooy avenir bu gën. Docteur Cheikh Dieng mi ñu ma waatoon démb ca gendarmerie, Source A mi ngi ñuy xamal ne la ko fa yóbbu woon sori na lool ak scandale ba ñuy wax ci ONAS di Office national assainissement. Moom docteur Cheikh Dieng ba mu demee ci enquêteur def na lu nekk ngir gaañi jëmale seenub enquête foofee, waaye faale wuñu ko. Thierno Alassane Sall, borom République des valeurs, mi dugaloon ab plainte ngir bëgg ñu leeral scandale ba ñuy wax ci ONAS, Source A mi ngi laaj ndax plainte am boobee du mujj ci seey ruy na bër bu ñu teg ciw naaj.
Société industrielle Papeterie Express du Sénégal, SIPEX, mi defar Kaye Espoir ak Kaye Teranga